Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, seen mbokk Mame Mor Mbengue mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaan sama kàddu gi fekk lañ ci jàmm. Nuyoo bu tedd boobu, ñi ngi ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak la ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gu-yaram. Yéene yu kawe yu am ci dëkku maamam bii, yàlla na Yàlla def mu am ci lu kawe njortam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratib, imam Sëriñ Cheikh Amadou Seck ak mboolem ay ima yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu chef de village Sëriñ Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yi. Di nuyu autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet ak adjoint. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba. Di dugg ci Mbuubeen, di nuyu sunu waajur di Alaaji Baay Cheikhu Thiané Mbuub mi nga xam ni moom mooy xalifa Mbuubeen, waaye di ci toftal rakkam yépp, macha Allah. Waaye ci rakkam yooyu, dëgg la sax, ki may waaj a tudd nii am nañu ko mag ci biir Mbuubeen, waaye moom buñ ko tuddee dina teewal ñi ci des, muy Alaaji Amadou Mbuub di chef de quartier. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara. Loolu sax moo ñuy wax ni ñi ngi ci genn kër ci ay këram, ndax ñi ngi àddoo ngeen di teewlu fii ci kër sama nijaay Modou Seneba Mbuub, fii ci daara yi Baye Modou Seneba Mbuub daara. Kon tey kii def émission bi ci biir këram la nekk, ndax soxnaam su njëkk fii la ko jëlee. Booba nag kër ga ma woon caaro yi, macha Allah. Waaye sunu nijaay nekkoon sunu nijaay di sunu xarit, lu nekk ñu dundandoo ko, macha Allah, mu wóor ñu ci njabootam. Bu nda nekk ci kër ga ci caaro yi, waxtaanu diine yi ay ci aju, macha Allah, xam ne fu xale yi bëgg a dem rek ci programme diine, bu fekkee man nangu na maa dem rek, mooy def leen di bàyyi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu xippee ci àjjana. Daara ji nga xam tey dañu fay fekk doomam, du ma ne goroom, mais doomam laay wax, muy soxna Asuba Mbuub yaa Seyda, macha Allah, muy def liggéey bu am solo. Liggéey bi daanaka yaayu boppam moo ko ci jiitu woon, muy sunu yaay Ndey Mbay. Xam ne ku mi noon Dakar, mi noon Caaro yi, di nga miin Babou Salaam numéro 4, mu sampoon ko fële ca kër ga, macha Allah, façon conférence bu nekk am fa. Kon tey bu ñëwee ba fii ci kër gi, néeg ya, néeg yi tuxoo woon Thiénaba dem Dakar, tuxoowaat Dakar ñëwaat Thiénaba, ñu sampaat fi daara dippee ko Baye Modou Seneba Mbuub, dañuy wax ni kon wat ca watis gala. Waaye jaaraama yaa Seyda soxna Asuba Mbuub, macha Allah, di ko nuyu, di ko ziyaara, di nuyu borom këram di sëriñ Mouhamad Mbuub, sëriñ Mouhamad Mbuub mi nga xam ni mooy directeur u daara ji di daara Baye Modou Seneba Mbuub. Mu jël njàngale mi teg ko ci loxo soxnaam di soxna Asuba Mbuub, di def liggéey bu am solo, di ko xam aussi daara rek la xam, macha Allah. Waaye aussi di def sax, booy xool li gën a jafe ci daara mooy di jël tout tànk yi, borom 3 at yi, ah xam da nga yor 3 at, mu commencé laa jël, nga dema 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 ba mën a liir, mu téye la, commencé laa jàngal, nga dugg ci saari alquran yi. Ba tey ci xale yi am na ci ñoo xam ne macha Allah, bu leen jàngalee alquran rek ngeen xam ni ñii moom fi leen téye, ñi ngi leen di jàngal. Kon du ñu def lu dul rek jox soxna Asuba Mbub mu nuyu ñi nga xam ñoo koy seetaan. Bu ñu paree ñu dugg ak moom ci liggéey bi.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu iwaja. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin saydina Muhammad wa alihi wa man wala. Kon mbokk yi, yéen ñiy seetaan seen réseau, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi.
Xalifatul am Baye Abdourahim Seck, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ci toftal imam ratib sëñ Cheikh Amadou, di ci toftal chef de village Serigne Alassane Ñaana. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci weer bu màgg wi, weer wu tedd wi nga xam ne mooy sahru Ramadan. Ñu ngi ñaan Yàlla bépp jaamu Yàlla buñ fi jaam, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Waa di wax ni Yàlla ñu Yàlla jéggalal suñu wayjur yi nga xamante ni ñu ngi ci biir suuf. Waa di ci jiital suñu baay Moussana ba nga xam ni borom mooy borom kër gi, ak suñu yaay Ndey Mbay. Yàlla nañ xippee ji aljanay firdaws, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom.
Ah, jërëjëf, jërëjëf soxna Asuba Mboup, macha Allah, di yaa Sayda, macha Allah, ñu ngi koy nuyu di ko ziara. Xam naa sax dañu nuyu imam Alpha Ba, macha Allah, ndax waajuram moom mooy turandoo soxna Asuba Mboup, macha Allah, di lu am solo. Ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Xam naa sax duñ ko bàyyeegul. Xam naa yaa Sayda, dañuy rek am benn laaj bu lay laaj, mooy dafa mel ni bi nga juddoo ak léegi, macha Allah, ci daara rek nga mas a nekk, ndax nekk doomu nijaay Amadou Mbuub rek doon na nekk daara, mais mu jël la, macha Allah, joxoon la sa mag soxna Fatima Mbuub fële ca Dakar, moom mu nekk ak jarbaatu Oustaz Chaybatul Hamdi Diouf, ñu yor fa école bu mag, macha Allah, di franco arabe bu mag. Nga jànge fa ba Yàlla séddale fa diplôme bu kawe, nga ñëwaat fii duggaat ci daara. Bëggoon naa boobu diggante, macha Allah, dina yóbbaale aussi sa papa ji fi nekkoon ak yow, muy sama nijaay Modou Selba Mboup. Ku ne xamoon na ni mu activé woon, ku ne xamoon na ni mu bëggee woon lu baax. Kooku yaakaar naa kër gu mu génne rek il faut mu wéetal leen. Boobu diggante daal bëggoon naa nga doxantu fa, bu nu paree ñu soog a dugg ci liggéey bi.
Waa ñi ngi ñëwaat ba tey comme sëñ Mamour ni nga ko waxee rek ci question bi, maanaam mën naa ni suñu jeunesse yëpp ñu ngi ko passé ci daara, parce que mën naa ne bi may jóge fii di dem ci sama mag jooju boobu 10 ans laa am. Yàlla dimbali ñu nag ñu dem nekk foofu, kër gi nekkaat daara. Dañ daan xëy dem jàngi, wàccaat, ñëwaat ci kër gi. Mu yar ñu yar boo xamante ni te léeg-léeg maanaam nit di am ñeewante, parce que ndax lan nit nekk ci kër gi nii boole kër gi ak daara ji. Waaye mën naa ni loolu daanaka ci la ñu nàmpat, ci la ñu yar, parce que dañ daan jàngi ba wàcc sax ñëw dugg ci waañ bi. Loolu moo waral nag tey léeg-léeg nit gis la yërëm la di la ñeewanteeg loolu, fekk na yow loolu Yàlla moo la dimbali. Loolu fekk yow tàggatoon nga ci sa bopp daanaka avant. Moo tax léeg-léeg damay toog di ko ñaanal, parce que dama naan xëy na lii la xamoon, mooy suñu mag jooju soxna Fatima Mbuub. Moo tax mu ñu daan tàggat ci lu bari ci daara ji, ñoo war a nekkee sa kër ak boo yoree daara ak yooyu. Waaye tamit foofu ñu ngi ciy sant bu baax ak borom këram Mouhamed Diouf. Ñu bari fii Thiénaba war nañ koo xam, te xam nañ ko, mu nekkoon jarbaatu Oustaz Aline kii jarbaatu Oustaz Chayba. Di ko sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan rek, ñoom ñaar Yàlla may leen gudd fan ak wér. Di am mbégte kontaante bu baax. Di wax tamit sam papa El Hadji Ahmadou Mbuub, ñi ngi ñaan Yàlla moom it guddal fanam, ak suñu yaay soxna Nogay Seck, ñi ngi ñaan Yàlla guddal seen fan, parce que mën naa lii lépp ndax ñoom la, parce que booba nekkoon nañ ay tuutànk, buñ ne woon ay ca mënoon nañ ni déedéet, waaye defuñu loolu. Muñ muñ ak doom ni mu neexee nga muñ ko joxe ko, xooloo daraam, xooloo kiyam, ngir la bëgg mu am réussite ëllëg. Dam naan sam papa tey bu demee tey ba étasul, amul ay immeuble, mën naa ni ak njaboot moo tax, ndax sam papa alalam yépp dan naa ni ci daara la ko paase. Te ñi may wax li may wax, ñi ko dégg xam nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Dañ koy ñaan Yàlla alal jooju mu ña jëloon def ko ci njabootam ngir ñu jàng xam, Yàlla na ko Yàlla fay, may ko gudd fan ak wér. Di ñaanal sama tante yi ne ci kër gi ñoom ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Ku waa suñu bàyyi Moussana ba moom mi nga xam ne mooy borom kër gi, ku baax, ku laabir, mënoon naa ne ci ak oyofam su ma daan bale ëtt sax Yàlla seedanin, su ma daan tuuri mbalin mi da daan jël ni ma soxna Aysa lii dafa diis, daal di jël bi gën a diis daal di dem tuuri. Bi muy gaañu boobu ndey numbe moo nekk ferantal, bu daan jooy da ko daan jël dem ak moom ba mu noppi mu soog a ñëw.
Dama daan wax sax yow lii rek mën nga cee am aljana. Xale buy jooy doo jàmbat, doo wax, doo dara, fekk lu ñu loolu ci la ñu yar, ci la ñu nàmpat. Moo tax maanaam xale yu ndaw yi ngay gis ñu yor leen, daanaka mën naa ne formation la woon. Ñuy ñaan Yàlla moom it Yàlla guddal fan kii, yokk ay leeram, taas ñu ci ay barkeem ak taawam bu jigéen muy soxna Aram Mbuub. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na oyof kii suuf oyof ci kawam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Njaboot gi mu fi bàyyi moom it Yàlla teg ci loxo ba nga xamante ni seen waajur féete woon na leen fa, Yàlla féete leen fa fu ko raw. Du amaale occasion tamit di jaale waaye rek suñu papa Ndiaga Seck, Yàlla na suuf oyof ci kawam ba njaboot gi mu jël teg ko ci suñu loxo, Yàlla yombalal ñu li nga xamante ni moom la jëloon teg ko ci suñuy loxo, muy bàyyi moo rek Anta Ndiaye ak doomam bu ndaw ak Aïda, ñoom ñëpp daal macha Allah. Di leen remercier tamit parents d'élèves yi. Mën naa ne tamit tey dañ naan lu fas daw daw teewul nga làbbali, parce que jël nañ seeni xale jox ma leen ni la yaa Seyda, dañoo bëgg ñu jàng, en même temps dañoo bëgg tamit ñu nekkaale jigéen ñoo xamante ni tey dinañ buñ génnee seen njàng mi dinañ mën dara. Léeg-léeg nga gis ku jàng ba mokkal, daanaka li jëm ci wàllu liggéeyum kër, wàllum jigéen, daanaka dara du ko ci man. Waaye Yàlla ñuy dimbali ak parents yooyu seeni nangu di ñu jox seeni xale ba lépp luñ leen bëgg a defloo ñu def leen ko, ñu defloo leen ko ci seen ak oyof. Ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla, Yàlla gën leen a taxaw ba yéene bi ñu am daal ba jox ñu seenu njaboot, Yàlla yombal yëpp daal. Di nuyu soxna Bintu, soxna Joor, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Di nuyu taawu kër gi sëñ Baye ma jimbi, moom it ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Sama tante yi, tante Magu Samb ak tante Famata ak tante Binta nga xam ne moo nekkoon soxna paa bu ndaw bi ma nekkaloon moom it ci kër gi. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp daal maa ngi leen nuyu di leen ziyaara, bàyyiwuma kenn kenn. Sayda yi tamit, Sayda Kiné moom it nekkoon na fi, maa ngi ñaan Yàlla moom it gën koo wéral, gën koo dëgëral. Ak Sayda Xawa mii ma fi nekk, Xawa Jóob, moom it maa ngi ñaan Yàlla, ñoom wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Maa ngi lay nuyu daal ñoom ñëpp daal, bàyyiwuma kenn kenn. Naan ku lim di nga juum baa nga desal. Di sant Yàlla bu baax.
Ah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf soxna Astu Ba Mboup, macha Allah ci nuyoo yu matal yooyu. Vraiment xam ni boo ko déggee muy wax rek da ngay xam ni ku sédde la, ku sédde cër la, macha Allah. Bi lim sax di lim magam yi, maa ngi naan sama xel, ah, ñooñu moom boo bëggee lim, est-ce que du jël temps film bi? Parce que dañoo bari de, dañoo bari de. Boo bëggee lim moom di nga sonn lool, macha Allah. Waaye rek xanaa génne ci li mu wax ci sunu nijaay Amadou Mboup, xam ni moom sunu xarit la, macha Allah. Nijaay Amadou, li doomam ji doon junj nii, macha Allah, Yàlla dafa def mu nekk nit koo xam ne nii Sococim la nekkoon di liggéey, am ci at yi nag am ñoom ñi nga xam ne ñu faa yàgg, am xaalis bu leen fay bu bari, macha Allah. Waaye ba mu jotee lañ ko jox, kenn ku nekk naan ah, moom de kon xanaa dina ci def ay commerce, kenn ku nekk di wax lu nekk. Waaye moom mu xool ci njaboot gi, ah, jël ci macha Allah ñett ñu jigéen, jël ci ñeent ñu góor. Ñeent ñu góor ñi mu yóbbu leen Fass Touré, fayal leen fa diir bu mag. Mais ñett ñu jigéen ñi, ñeent ñu jigéen ñi aussi mu yóbbu leen ca Adja Binta Thiaw. Maam ñett ñu jigéen dañoo bari nag, ndax macha Allah maa ngi koy fàttaliku soxna Xadijatu, soxna Aïcha, soxna Alimatu la yóbbu woon ca daara yi fële di Adja Binta Thiaw ca Dakar. Waaye jëloon nag ku mel ni sëñ Mouhamadou Bachir, sëñ Mouhamadou Madiou, ah, sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Babacar, yóbbu leen Fass Touré. Loolu di woon som bu takku. Loolu la doom ji doon junju ni macha Allah bi mu ko jotee lu nekk mënoon na ko def, mais daara la xalaatoon ca it ca la ko def. Incha Allahu rabbi loolu lépp du ko rëccu. Yaakaar naa ni sama nijaay bis bi muy teg tànkam fële ci Xaramayni Sharifayni, ñu ne ti nii at ma ca jot mu delluwaat, dina xam ne Yàlla moom ku ko lebal ker mu fay la guddi, ca ak fayam buy tàmbali moom day daal di continuer rek. Kon daal ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, sunu nijaay la, sunu xarit la. Di ñaanal sama nijaay Modou Sane Mboup, moom it Yàlla na Yàlla dëkkal ko aljanna firdawsi, mi nga xam ne Arash Rahman moo ko mbaar. Keroog bi muy génn àddina, fekk na ñi demoon Màkka ña ngay taxaw Arafat. Ci bis boobu Yàlla defal ko lu sedd, mooy fii ci këram gi la noppaloo, mais defe ko nu sedd. Ci bis boobu mooy bis bu ëpp lijaaba ci at mi, ndax bis boobu Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: xayru du'a du'a yawmu Arafa. Ñaan gi gën ci ñaan gi mooy ñaan gu ñuy def bisu Arafat, moo xam ki koy def.
Ma nga Arafat, moo xam nekkul Arafat ko mooy benn. Ñaareel ba tamit, bisu Arafat mooy bis bi nga xam ni yaa Aysa ne radiyallahu anha, li Yàlla di goreel ci sawara du ko goreel ci beneen bis bu dul bisu Arafat. Kon sama nijaay Modou Sene ba, Yàlla na xippee ci àjjana ak ñoom fa fekk. Bu ko defee nag, ñu jublu ci liggéey bi, ndax ku ni daara ni ay ndongo. Ki muy junju ni sama nijaay Modou Sene ba moom la daan fop, ndax booba moo doon soog a fer wala mu tolloon ca, mooy soxna Ndey Ndumbe. Kon mi ngi noonu, dañuy jox sunu ndongo lu njëkk, xam moo ñu war a njëkk a jàngal ci jataay bi, di Ndey Ndumbe Mbuub, di doomu Sëriñ Mouhamad Mbuub ak soxna Asuba Mbuub. Buñ ci noppee, ñu dem ci ku ñuy wax Ndey Njaay Géy, di doomu Sëriñ Ousmane Gueye ak soxna Njaay. Bu ñu paree, ñu dem ci ku ñuy wax Fatim Mbuub, di doomu Sëriñ Ibrahima Mbuub mu baay bay di Mbuub, macha Allah, ak soxna Mbenn Seck. Buñ ci noppee, dem ci ku ñuy wax Masiisa Seck, di doomu Sëriñ Daouda Seck ak soxna Fatou Kayre Ndiaye. Buñ ci noppee, dem ci ndongo la ñuy wax Pape Seck Mbeng, di doomu Sëriñ Tara Mbeng ak soxna Anta Seck. Kon dañuy jox suñu ndongo lu njëkk li di Ndey Ndumbe, mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم يجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. صدق الله العظيم.
Allah, jërëjëf, jërëjëf soxna Ndey Ndumbe. Kii xale bi tari léegi la yaay ji doon wax naan sama nijaay Modou Sene ba moom la daan fop, boobu moom tolloon ci di waaj a fer ak yu mel noonu pour yaay ji man di jàngale. Macha Allah, tey nag moo ñëw tari ñu suratu Naba, di lu am solo, mais taree ko ci Pastef, waaye tari ko, xam nga xale yi rek yenn saa yi li alxuraan di def ci dënnu góor Yàlla yi lay def seen dënn yi, mooy alxuraan bu duggee ci dënn dina ko yëngal. Bu ko defee nag ay rongoñ mën naa sotteeku. Loolu la xale bi doon def. Yàlla na Yàlla def mu màgg, fekk fi ay waajuram, waaye fàggu ci xam-xam lu bari di ko tasaare. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bu ñu paree ci moom, ñu jëm ci sunu ñaareelu ndongo ku ñu wax Ndey Njaay Guèye, di doomu Sëriñ Ousmane Guèye ak soxna Njaay, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكونوا آيات للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf ndongo di Ndey Njaay Guèye, di doomu Sëriñ Ousmane Guèye ak soxna Njaay. Ñu ngi ci nuyu maamam di Baye Pape Guèye, macha Allah, xam ñoo seq jàkka ji. Ñu ngi koy nuyu bu baax aussi, di nuyu waa kër ga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Moom moo ñu jàngaloon sóoratul Fatxi, ay ayat yu ne ca saar woowu, defe ko nu am passif. Kon da ngay gis ni ndekete fii kat ci daara ji dëgg la, xale bu fi dugg si dafi duggee jardin, parce que it âge bi nga xam ni ñu bari sawarun ci, yaa sayda moom fa lay tàmbalee ak xale yi, mooy 2 at ak nangam, xale bu commencé mën a dox, mën a wax, jàpp ci loxo bi yóbbu, ñii 3 at, ñii 4 at, ba keroog xale bi di dugg nag ci war a jàng, mu téye ko jàngal ko. Dégg ngeen xale bi fi mu jàng, di nga xam ne lii moom romb na jardin ba dugg nag ci sax ci système mu daara ji. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Ñëw ci sunu ñetteelu ndongo ci jotaay bi, muy ku ñu wax Fatim Mbuub. Fatim Mbuub moom it sama sët la nag, di doomu Serigne Ibrahima Mbuub mu bàyyi ma di Mbuub ak Soxna Mbenn Seck, macha Allah. Kii moom sama sët la ñaari yoon, kon ñu ngi koy wax na ñëw jàng lu ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعل لها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم رسول مبين. وقالوا ولولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sama sët boobu, macha Allah, di Fatim Mbuub, di doomu Serigne Ibrahima Mbuub ak Soxna Mbenn Seck. Moom it fa mu duggoon di fu kawe lool, ci sourate Zuxruf la duggoon, macha Allah, def fa lu am solo. Yàlla na Yàlla def ko moom it mu bokk ci magi lislaam yi. Kon dañuy dem ci sunu ñeenteelu ndongo. Xam naa moom it ñu ngi nuyu yaayam, di nuyu waajuram, di ñaanal ay maamam. Mboolem xale yi fi jaar jàng rek, seeni maam yi nga xam ne dañoo jiitu ji, Yàlla na ko Yàlla def seen balance yiw ñoom ñëpp rek, mu nekk ak njëggal ci ñoom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñëw ci ñeenteelu ndongo bi ci jotaay bi, muy ku ñu wax Massissé Seck, di doomu Serigne Daouda Seck ak Soxna Fatou Kayre Ndiaye. Kii tamit ci samay sët la bokk. Xam naa fii moom bari naa fi ay sët, macha Allah. Kon ñu bàyyi ko mu jàng li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sama sët boobu di Massissé Seck. Xam naa sax dañuy jël njàng moomu rek di ñaan ni lépp Yàlla na nekk faju aajo ak njëggal ci maamam ji nga xam moo fi jógee fan yi passé, muy Baye Mbaye Seck, di sama mag, macha Allah, di woon koo xamante ni bii mook sama papa vraiment ñoom ñaar moom ñëpp xamoon seen diggante, ndax sëñ Ndiouga, El Hadj Ndiouga Mbengue, ki nga xam ni ci moom la topp, moom la sama papa tudde woon maamam muy Mbaye, macha Allah. Kon Baye Mbaye Seck moom nga xam ne fan yi la fi bawoo wuy ji boromam, sëtam bi tari fii ci kanamu écran Thiénaba TV, Yàlla na ci Yàlla xool, dëkkal ko aljanna firdawsi mi nga xam ni Arash Rahman moo ko mbaar, Du ñu fàtte benn yoon sëñ Ndiaga Diop Seck, xam ni yaa Sayda wax na ko léegi, lenn ci njaboot gi fii la leen indi, jox leen fii, teg leen ci loxo yaa Sayda soxna Asuba Mbub. Yàlla na Yàlla def rek muy faju aajo ci ñoom ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñëw nañ ci ndongo li nga xam ni moom moo war a mujj a jàng ci jotaay bi. Waaw, moom di Pape Seck Mbeng. Ci wàllu papaam sama doom la, mais ci wàllu yaayam sama sët la. Dañ koy bàyyi mu jàngal ñu li jàppandi ci téere Yàlla bi, macha Allah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf sunu doom jooju di Pape Seck Mbeng, macha Allah, di doomu sama rak Serigne Talla Mbeng mu bàyyi Gora Mbeng, macha Allah. Ñu ngi nuyu sax maam ji El Hadj Gora Mbeng, macha Allah. Waaye tamit di nuyu ñu ngi ko seqal ñëpp. Xam naa moom nag moo nekkoon ki nga xam ni moo topp ci ki nga xam moo war a mujj jàng ci jataay bi. Kon loolu moo ñu yóbbu ci ñu ni ki nga xam moo war a mujj jàng ci jataay bi mooy ku ñu wax maam Cheikh Mbaye, di doomu Serigne Jimbi Mbaye ak soxna Kiné Fatou, soxna Kiné Fatou ci Tiwaawan, macha Allah. Ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. لقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة هي المأوى. صدق الله العظيم.
Waaw, jërëjëf sunu ndongo loolu di maam Cheikh Mbaye, macha Allah, xam moo ñu jàngal sootu naj mi. Loolu sax moo ñu yóbbu ñu ni sëñ Pape Seck Mbengue Male moom sootul Kahfi la ñu jàngal, di sootul Kahfi di saar woo xamante ni bii kenn ku nekk rek war na di ko jàng ajuma ju jot, ndax day leeral diggante ajuma ak morom ji. Kon xale yi ay jàmbaar lañu, yàlla na Yàlla def leen ñu nekk ay magul islam. Kon xam naa dañuy jëm nag ci sunu laaj wu mujj, ca mooy laaj bi nga xam ni kenn ku nekk war na ko bëgg a xam, mooy yaa Sayda soxna Asuba Mbub dafa nangoo jël ay xale ci âge boo xam ne nii ñu bari dañ ci moytoo jël xale, parce que xam nga 3 at nag, wax dëgg Yàlla, wala yenn saa sax mu manqué, kooku moom xelu xale bi pour nga dugal ci dara sax xaw naa jafe. Mais moom mu jël ko ci it, bu ko jëlee, macha Allah, di leen jàngal, du rek alxuraan la leen jàngal, ay ñaan la leen jàngal. Kon soxna Asuba, ñi bëgg a xam importance su xale bu teel a dugg daara, wàllu ndax dafa am ay ñaan yu muy jàngale wala bokk jardin bi ñaan yi rek lay jàng ak lu ci ne, loolu moom bëgg nañ ci ay leeral. Bu ko defee, incha Allah, bu ñu paree rek nga yóbbaale sa kàddu gu mujj, ñu yëkkati jotaay bi.
Waa, ñu ñëwaat rek comme sëñ Mamour ni nga ko waxee rek, comme ni nga laaj, comme âge bi, maanaam 3 ans jëm 4 ans. Tey am na ci ñoo xam ne boo leen ko yóbbuloon duñ ko nangoo jël, parce que xale yooyu tolloogun foo xamante ni léeg-léeg buñ bëggee dem toilette duñ ko mën a wax, léeg-léeg ak seeni service. Daanaka daal dama doon wax naan maanaam ñu mag ñi bu ñu fayee par exemple 1000, mën naa ni ñu ndaw ñi daanaka mën naa ni 30 000 lañ war a fay, parce que ñoom âge boobu moo gën a mitti.
Mais Yàlla ñu ciy suturaal bu baax a baax a baax, parce que xale yi li ñuy dimbali, maanaam xam nga xale day capté, parce que xale bu ndaw mii ni ngay gis nii li muy ndaw ndaw ndaw, léeg-léeg yi mag ñi jéem a jàng di yi mag ñiy jàng, léeg-léeg da ngay gis benn xale bu toog ci côté am di ko tari, parce que âge boobu ñu toll ci la ñuy capté. Mooy kon bu doon safaan baat noonu lañ koy capté wee. Moo tax ñuy ñaax parents yi ñuy teel a dugal seeni xale yi, maanaam ci âge boobu ñuy mën a nàmpaltal ndànk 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 ci alxuraan bi, lekkoon ñuy gën a nekk mag. Te dañ naan xale bu jaar jardin du bokk xale boo xamante ni jaaru jardin, parce que jardin dafay daanaka day ubbi xelu xale ci wàllum ñaan yeeg yooyu. Ku nekk xam na ni jullit bi moom dañ lay wax addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon jullit bi foo war a nekk rek dangaa war a saxoo ak ñaan. Xale yi ñu ngi leen di jàngal, maanaam boo yeewoo li nga war a njëkk a ñaan, ak sooy tëdd journée bi, suy taw, sooy lekk, ba ci ngelaw li ngay gis, xale bi ñu ngi koy jàngal su ngelaw li baree ñaan yi mu war a wax. Yooyu yëpp daal loolu mooy importance teel a dugal sa xale daara, muy nàmpat ci loolu. Léeg-léeg xale bi nga yor mu nekk tout tànk du mën a sax dox, léeg-léeg day jéem a capté li nga xamante ni moom ngay jàngal xale yi. Loolu mooy bénéfice bi daal ci xale yi. Beneen deuxièmement bi, par exemple xale bi buy am 3 ans ñëw ci daara ji, jëm 4 ans, jëm ba 5 ans, 6 ans, 7 ans, ci nga ko war a dugalee mu jàng. Waaye lii avantage bi, maanaam boo ko teel a dugal ci 3 ans bi, balay am 5 ans, 6 ans, dina fekk bu fekkee ku Yàlla dimbali la, ku neex xel, dina mën a jeexal bidaaya bi ba war a dal ci âge bi nga xam ne ci nga war a duggee, ci nga war a mën a dalee téere borom bi subhanahu wa taala, commencé amma jëm kaw. Loolu daal mooy avantage su teel a dugal sa xale pour mu jàng daal. Di ci ñaax parents d'élèves yi ñuy kii, metti na lool nag, waaye borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñu ciy suturaal, di ñu ci dimbali daal ci loolu daal. Di ci ñaax parents yi rek bu baax a baax a baax. Di sant sama borom kër tamit bu baax, di Mouhamed Mbuub. Mën naa ne tey lépp moom la. Tey bu ñu ma woon kër gi mënoo koo booleeg daara ji, kon it dañuy tas daara ji rek daal dina ci kër gi. Waaye wax dëgg Yàlla, gëm naa ne da lay sax gën a ñaaxaat ci wàllum daara ji, nga gën a doxal mbirum daara ji moo ko gënal fuuf sax pour nga bàyyi kii yu kër gi, nga doxal daara ji. Ñaan Yàlla moom it Yàlla gën koo may gudd fan rek lañ koy ñaanal ak wér, Yàlla barkeel njaboot gi ñu Yàlla boole. Waaw, Yàlla gën a yokk xéewalam daal. Kon di wax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf soxna Astou Ba Mboup, macha Allah, di sunu rakk, nekk aussi ak sunu rakk, macha Allah. Xam ni daanaka ñun moom bu leen gisee rek mooy sunu bopp la ñu gis. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, daaram ji fu mu bëgg mu àgg fa rek mu kawe njortam. Ci it daara ji, wax dëgg Yàlla, waa dëkk bi safoo nañ ko, ndax bu ngeen xoolee ci xale yi, am na koo xam ba caameen la jógee jàng si, fu nekk la nit di jógee ci dëkk bi di jàng si. Ndax it fi nga xam ni nit ki yenn saa yi du am jot xëy na nekk ak doom ji. Xale yenn saa mu am 3 ans, yenn saa mu am 4 ans, boo ko bàyyee rek mën naa ne ci koñ bii xaw a lëj ak yu mel noonu. Nga nang temps bi comme temps wu capté la, naa ko yóbbu ci yaa sayda soxna Astou Ba Mboup, mu yoral ma sama doom, mais jàngal ko aussi. Kii da ngay xam ni fii du rek garderie d'enfants, nekkul dañuy yor xale yi noonu, mais dafa jàngal xale yi, parce que xale yi kenn ku nekk rek boo ñëwee, macha Allah, dama naan leen sax jëleen seen téere ngeen di xool, mais kenn ku nekk day ñëw jàkkaarloo écran bi di jéem a tari kem kattanam. Loolu ñu ngi ko ci jaajëfal, di ko nuyu, di ko ziara, di ñaan macha Allah Yàlla dugal lépp rek ci balance yiw sax turandoom muy soxna Astou Ba, di waajuru jigéenu imam Alpha Ba. Xam ne dañuy wax ni moom daanaka sage-femme la woon fii ci dëkk bi, macha Allah. Ñi ngi koy ñaanal moom it mu xëppee ji àjjana. Kon mbokk yi, lii kat lañ leen jëlee woon fii ci daaray Baye Modou Sénéba Mboup. Xam naa nag dafa nekk émission spéciale, ndax wax naa leen ni leen kër gii sama soxna su njëkk fi la jóge, muy soxna Dior Mboup, di magu xale yi. Waaye am nag aussi ñoo xam aussi ñoo ko mag, ndax ñoom dañoo bari, macha Allah. Boo leen di lim rek doo ci daal di génn. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ak jeneen daara, àndoon ak seen mbokk sëñ Talla Sarr mi nga xam mooy caméramanu daara ji, di leen jox dig daje beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.